Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi, comme ni ngeen ko ràññee bés bu nekk si waxtu bi, ANACIM am na mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Démb nag taw yu bëri daanu nañ si bët saalum réew mi, si digg réew mi ak si bët gànnaar réew mi. Lu ëpp 124 millimètre si ndox daanu na si digg réew mi, si localité bi ñuy wax Nioro. Nioro taw bu bëri daanu na foofu te andi na fa ay yàqu-yàqu yu sew. Conditions yi nag toujours mu ngi favorable. Suñu xoolee tey su guddi dem suba si suba si, ni ngi xaarandi ay taw, taw yi ànd ak dënn si bët saalum réew mi ak si digg réew mi. Tàngaay bi nag tamit dina des, tàngaay bu ànd ak cóolu bi dina des bu baax si biir dëkk bi. Nañ xool suñu naatal satellite bi ni muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant. Nañ gis ni que asamaan bi dina bëri niir tey su guddi dem suba si suba si. Niir yi nag nañ tàmmali ay niir yi ànd ak taw, nañ tàmbali si digg réew mi wàll yi dem ba si sow réew mi. Nañ xaareen tamit ay niir yi nga xamante ni dinañ joxe ay taw yu ànd ak dënn si bët saalum réew mi. Wante suba si ngoon si, niir yi nag si bët saalum réew mi la ñuy gën a bëri, foofu nag foofu la ñuy xaarandi ay taw yu ànd ak dënn. Loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi dem suba si suba si, ay taw yu ànd ak dënn yi ñuy xaarandi tey si guddi si diggante Ziguinchor dem ba Kédougou. Taw yooyu tamit ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk Tambacounda ak si penku réew mi, si goxu Bakel. Taw yooyu nag mun nañ wàlli intéressé digg réew mi. Suñu xoolee diggante Kaolack, Kaffrine, Fatick yéeg ba Linguère, foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yemamaay. Taw yu yemamaay yooyu tamit mun nañ wàlli dem laal sow réew mi, intéressé gox yi nekk Mbour, Dakar ba Thiès. Suñ demee ba si bët gànnaar réew mi, foofu moom nañ am asamaan bu bëri niir ay taw yi nga xamante ni mën nañ ko xaar si guddi si. Wàllum température bi, tàngaay guddi bi dina fi desandi. Suñu xoolee que gox-goxaan yi mel ni Dakar, tàngaay bi guddi gi dina yokk tuuti, nañ fa xaarandi 20 degré ak 6. 20 degré 6 tamit ñu ngi koy xaar si gox-goxaan yi mel ni Kaolack. Wante suñu xoolee Ndar, Ndar suñ ko comparé ak lu ñu amoon démb, Ndar température yi dina xaw a wàcc tuuti, nañ fa xaaran 20 degré ak 4. Wante suñu xoolee tamit si biir réew mi, nañ gis ni 20 degré ak 4 mooy température bi nga xamante ni moom la ñuy gën a ràññee si bët saalum réew mi. Suñu demee ba si goxu Tambacounda tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 4, 20 degré ak 4 si goxu Kaffrine, 20 degré ak 4 ñu ngi koy xaarandi si Diourbel. Suñu demee ba si bët gànnaar réew mi, foofu Podor tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 6. Suba si ngoon si toujours conditions yi ñu ngi favorable pour mu am taw, ay taw yu ànd ak dënn yi ñuy xaarandi si bët saalum réew mi. Toujours bët saalum réew mi moom moo taw yi moom foofu nañ fa bëri bu baax a baax a baax. Diggante Ziguinchor, Sédhiou, foofu la taw yi di gën a bëree. Kédougou tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënn. Suñ demee ba Tambacounda dem ba si sow réew mi ba Bakel, foofu ñu ngi xaar ay asamaan bu bëri ay niir. Niir yooyu mën nañ andi ay taw yu yamamaay. Taw yooyu nag mën nañu wàlli dem laal Saalum bi, goxu Saalum bi, yéeg ba si sow réew mi, dem ba si goxu Dakar. Foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yamamaay. Wante suñu demee ba si bët gànnaar réew mi, foofu asamaan bi moom dina leer, nañ am ay niir yi doxantu. Wàllum température yi, nañ gis ni que tàngaay bi dina wàññeeku diggante Ziguinchor, Sédhiou dem Mbour ba Dakar, foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 1. 30 degré ak 2 ñu ngi koy xaar si goxu Thiès. Wante suñu xuusee si biir dëkk bi, diggante Kaolack, Fatick, ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 4. 30 degré ak 5 ñu ngi koy xaarandi si Kaffrine. Suñu demee ba si penku réew mi ak si bët gànnaar réew mi, dañuy gis ne que température yi foofu la gën a bëree, kon tàngaay bi foofu lañ koy gën a nemmeeku. Suñu demee goxu Bakel bi, ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 7, 30 degré ak 6 ñu ngi koy xaarandi si Matam. Wante température bi fu mu gën a bëree mooy si goxu Podor, foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 9. Kon mbokk yi, si tënk, toujours ñu ngi am ay conditions yi nga xamante ni dina andi taw tey si guddi dem suba si suba si. Taw yooyu nag dinañ laal goxu si digg réew mi ak si bët saalum réew mi, walli dem si soow réew mi ak si bët gànnaar réew mi. Wante suba taw yi nag si bët saalum réew mi foofu lañ koy gën a ràññee. Mun nañ am tamit ay taw yi nga xamante ne taw yi yamamaay ñuy nemmeeku si digg réew mi ak si sow réew mi. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon pour jox leen si xibaar. Ñu ngi leen di dox di daje ba beneen, wasalaam.